Salaamaaleykum mbokki journalistes yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bépp Sénégalais bu ñuy déglu. Bureau politique u PASTEF les Patriotes moo décidé tey wax ak Sénégalais yi, wax aussi ak ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew, ñu koy wax ci français la communauté internationale. Dañoo décidé démb bi ñu réunir ba pare ne daañu fas yéene wax ak Sénégalais yëpp. Lan la ñu bëgg a wax Sénégalais yi ci loo xam ne sax xëy na ñoom ñëpp gis nañ ko, waaye nag baamtu wàññiwul dara, ndax li ñuy wax yépp Sénégalais yi xam nañu. Gis ngeen fi réew mi toll, li ñu naan démocratie, muy réew moo xam ne kenn ku ci ne am nga sañ-sañ pour li nga war a xeex nga xeex ko, am nga sañ-sañ boo bëggee jiite réew nga jiite ko. Démocratie muy réew moo xam ne yoon moom moo ko war a encadrer. Loolu yëpp gis ngeen ne mu ngi nërmeelu ci biir réew mi, te kenn waralu ko ku dul Macky Sall bi waxoon fii ne dinaa jël opposition bi nal ko nal ko nal ko comme limon ba du deseti ndox. Ci loolu la nekk bañ ko joxee réew mi ba léegi. Lenn rekk moo tax mu bëgg ko def, bëgg na def boppam buur di def lu ko neex di bummi. Li ci gën a doy waar mooy ne acharnement bi nga xam ne teg nañ ko ci kaw le président Ousmane Sonko, lu ko waral? Parce que Macky Sall def na ay sondage, maanaam ay xeetu laaj la yoo xam ne dañ koy laaj Sénégalais yi. Def na ko, defati ko, utiliser ay cabinet yu jóge extérieur. Saa yu ko defee ñu ne ko kii nga jàkkaar lool muy président Ousmane Sonko, bu ngeen demee élection deuxième tour sax doo ko def. Donc Sénégalais yi war nañu comprendre lu tax li ñuy def président Ousmane Sonko ak di ko def ñi bokk ci parti bi, lan moo tax Macky Sall di ko def. Leer na nañ. Umpule woo leen ni Sénégal bari na ay opposants. Waxuñu ko nag pour xeeb qui que ce soit, parce que ay nawle lañu, mais lu ne fàng kenn du ko jeex. Lii président Ousmane Sonko di daj depuis 2014 mu gën a tàkkarnaase nag léegi, amul benn homme politique wax dëgg Yàlla bu ko fiy daj. Je crois que loolu wax ko wàññiwul dara. Looloo tax Macky Sall di acharné wu ci moom. Mission nag bi mu am, waxoon naa fi ne Sénégalais yi ne Macky Sall liggéeyul. En 2019 Macky Sall dañ ko jox avion bi gën a gaaw ci réew mi, buy jàll ñu xàllal ko, bu sëqatee sax kenn du sañ a wax. Ñu jël ay milliards jox ko ko, jël ay forces de défense et de sécurité jox ko ko, maanaam jël état jox ko ko. Macky Sall ne non, doole jooju ngeen ma jox soxlawuma ko pour tabax réew mi. Doole jooju ngeen ma jox, muy état, muy puissance publique, muy juge, muy police, muy nervi sax, boole na ko ci ay doole yoo xam ne bokkul ci ay kii régalien. Doole jooju nag la Macky Sall jël teg ko ci benn nit, mu ne ci kaw Ousmane Sonko rek laa koy teg, liggéeyatuma, mais sama mission mooy ma éliminer Ousmane Sonko politiquement d'abord. Waaye léegi sax élimination politique bi teg na ko fële, parce que président Ousmane Sonko dafa nekk genre hydre. Hydre mooy monstre boo xam ni fukki tet ak junney bopp la yor. Saa yoo daggee benn bi, beneen bopp jug.
Loolu nag moo ko jaaxal ba fu mu toll nii. Mu ne nag léegi comme mënatuma ko rey politiquement, lépp lu ma tegoon ci ay procès caaxaan, ay complot caaxaan, teg naa ko, waajaan may rëcc. Léegi nag naa ko rey définitivement, parce que loolu lañ gis démb. Ñu gis nag maintenant fan yi ñu indi benn caaxaankat boo xam ni Sénégal yépp xam nañ ni alalu réew mi daf ko luubal. Mu bëgg a jafandu nag ci benn procès en diffamation. Nee na président Ousmane Sonko daf ko tuumaal et que nag léegi danañ ko yóbbu tribunal pour ñu atte ko. Yéen ñii journalistes yi fi nekk, déggatu leen sax ñu wax mbirum Adji Sarr. Loolu moo leen di won ne am na lu ñu nar ci lii. Te dégg ngeen le ministre de la Justice, ki nga xam ni moom la ñu dénk wàllu yoon ci réew mi, mu ne publiquement que ni président Ousmane Sonko dafa diffamer Mame Mbaye Niang. Yéen a ko dégg. Ngeen dégg beneen ministre muy Moussa Bocar Thiam, mu ne le 30 incha Allah, ci ñoom seeni mébét, président Ousmane Sonko daañu ko condamné. Kon Sénégal ak ñi nekk ci bitim réew, leer na naññ ci suñu bopp ak seen bopp que le 30 mars, Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko dafay dem rek pour déglu avocat yi plaider, kenn ku ci ne wax, mu nekk genre parodie de justice, maanaam loo xam ni comme théâtre rek. Justice mu pare, ñu ne waaw, li ñu jot a dégg, condamné nañu président Ousmane Sonko. C'est-à-dire que fu mu toll nii, pour ñun jaratul sax président Ousmane Sonko di dem le 30 mars, parce que condamné nañ ko ba pare. Léegi ñëpp nañu constaté loolu. Te dañ ne woon procès bi entre deux citoyens la. Te dégg nañu juge bi ci pour bee passé mu ne il faut que ñu àtte président Ousmane Sonko tey, parce que saa yuy génn, li ñuy mobiliser ci alkaati, xeetu alkaati bu ne nag, muy BIP, di GIGN, di police, ak sax xëy na sañu koo wax ak ay nervi. Mu ne loolu dafa ëpp. Loolu la juge bi joxe argument pour ne dañuy àtte par force le président Ousmane Sonko. Ba pare ñu wëlbatiku ne c'est un procès ordinaire entre deux citoyens. Procès ordinaire entre deux citoyens, lan moo ci waral ay junney junney alkaati ñu sotti leen cité Kër Góor gi? Lan moo ci waral procès boobu ñu ne ñu jël président Ousmane Sonko ne ko doo génn? Lan moo waral ñu ne ci procès boo xam ni procès bu simple la entre ñaari citoyen, ñu ne président Ousmane Sonko say doom du ñu jàngi? Lan moo waral ci procès boo xam ne nee nañu procès entre deux citoyens la, ñu di ci dóor Guy Marius Sagna, gazé ko? Ànd nañu keroog ñun ñii ak honorable député Ismaïla Diallo, ñuy jël grenade di ñu ko dóor nii ci kaw keroog. Xëy na Yàlla moo nanguwul, mais Guy Marius Sagna ak ñun ñi am na ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi woon tëdd ci suuf. Procès boo xam ne nee nañu procès bu simple la entre ñaari nit, lan moo ci waral lii yëpp? Question la bu ñuy posé. Lu ci yoonu BIP, lu ci yoonu gendarmerie? Ba démb gis ngeen ñu génne armée. Kon bu ñu nee Sénégalais yi lii procès bu simple la entre ñaari nit, nañu waxante dëgg, ay caaxaan lañu. Gis nañu procès bu fi am en diffamation entre le juge Téliko ak kooku nga xam ne bëgguma ko tudd, ah, mais procès boobu ba léegi mu ngi wéy, mat na presque 2 at, un procès en diffamation. Ñu ne nag non, président Ousmane Sonko nañ ko taxañi tout de suite, parce que ñoom xam nañ ni dañuy def li ñuy wax course contre la montre, dañuy gaawal mbir mi, parce que xam nañ ni am noo xam ne am na foo xam ne bu ñu fa tolloo, c'est fini, mënatuñ ci moom dara. Te incha Allahu rabbi, ñu ngi koy wax fii tey devant tout le monde, bu soobee Yàlla du ñu mën dara ci moom. Kon mosu leen gis nag ci histoire politique ak judiciaire u Sénégal lu mel nii. Ñu ne nag li ko waral mooy la ñu waxoon ca kanam, mooy ne Macky Sall, ki nga xam ni moo ko teree nelaw ba saa yu tëddee, bu ko géntee sax day tëb mel ni cauchemar, parce que dafa géntu lu doy waar. Loolu moo tax mu ne tey dinaa éliminer président Ousmane Sonko par tous les moyens, même nag bu fekkee sax damay dox ci ay néew. Dox na ci ay néew le 14 mars 2021, en mars 2021, 14 nit ñu ngi tëdd ci suuf, ay néew yoo xam ni Macky Sall dox na seen kaw.
Barke démb bi affaire bi commencé, ñaari néew tëdd nañu te kenn xamul mbir mi fu muy mujjee. Ça veut dire que Macky Sall yoonam nekku ci. Naa rey sénégalais yépp, sama yoon nekku ci, mais bu soobee Yàlla dinaa maintenir au pouvoir. Loolu nag la sénégalais yi dul nangu. Meeting bii passé am Parcelles Assainies, président Ousmane Sonko dafa ne woon kenn du ko tànnal yoon bu muy jaar, parce que gis nañu fang vidéo yaa ngi daw, policiers yi ànd ak ay nervi. Démb gis nañ ko à la Médina, ay nervi yor jaas yi ànd ak policiers yi di dàq xale yi. Ñëpp gis nañ ko démb. Keroog président Ousmane Sonko bu muy jógee tribunal, ñi di ko gazé keroog, loolu du gendarmerie, gëwuma sax ne police la, loolu ay nervi ñoom ñoo ko def, parce que commandant bi nga xam ne moom moo yoroon sécurité bi ñëw na ba ci ñun ne am leen confiance ci ñun, président Ousmane Sonko dañ koy yóbbu escorté ko mu ñibbi. Ba mu génnee ci tunnel yi, moom si boppam ma nga taxaw ca la grenade lacrymogène yi dal ci kawam. Ay policiers du ñu sànni grenade lacrymogène seen chef. Fan la grenade lacrymogène yooyu jóge? Mu ngi jógee ci ay forces yoo xam ni contrôlé tuñ leen, force yoo xam ni lu ñu mën a def dara du leen ci fekk. Ci le président Ousmane Sonko waxoon ne du jaarati ci corniche bi. Démb looloo tax ba ñu ñëwee ba ci rond point Stèle bi, mu ne du ma jaar corniche bi, comme nee ngeen sama sécurité ngeen bëgg, mais d'accord, bàyyi leen ma ma jaar fi ma jaar, ngeen escorté ma ma dem, parce que diggante cité kër góor gi ba foofu, mais gendarme yi ñoom ñoo ñu escorté ba foofu. Lu tax mënuñu koo continuer yoon bi nga xam ne président Ousmane Sonko moom la bëgg ñu bàyyi ko mu jaar fa? Ça veut dire que am na leneen lu ci am. Ci loolu ñu bëgg toujours rek, comme à ses habitudes, gàcceel président Ousmane Sonko, c'est-à-dire que humilier ko, toroxal ko. En réalité Macky Sall loolu la bëgg, Ousmane Sonko di torox. Dégg naa kenn ci ñoom barki démb mu ne da ngeen a waxoon lu leen neex ngeen di def, mais gis ngeen ni ñu def seen waa ji, pamti pamtee nañ ko, dugal nañ ko ci oto yi par force, yóbbu nañ ko. Waaye wala woon yar foofu dafa doon wax ne bu ñu yëgoon duñ ko def, parce que gis ngeen li xew ci réew mi depuis 2 fan yi, muy loo xam ne ñu ngi koy regretter te dañuy ñaan Yàlla bu fekkee nag Macky Sall mu ngi continuer nii, man gëm naa ni réew mi mu ngi dugg na ci goutte déjà. Loolu lépp ngeen gis ñu teg ko ci président Ousmane Sonko, yamuñ ci moom, parce que xam nañ ne mënaluñ ko dara, mais ñu ne nañ ko jéem a néewal partem, nañu jàpp Bassirou Diomaye Faye, nañu jàpp El Malick, nañu jàpp Abass Fall, nañu jàpp, nañu jàpp, nañu jàpp, nañu jàpp. Te yëg nañu lépp loo xam ne ñu ngi koy waajal. Waaye ñu ngi wax Macky Sall ak nguuram, bu fekkoon rek ne suñu confort ñun, maanaam suñu bànneex rek moo ñu intéressé, nëg ni ñu ngi toog suñuy kër, suñuy wetu soxna, suñuy wetu doom, suñuy wetu yaay. Amul kenn fii ñi fi toog ku fi ragal a dem kaso, parce que ña nekk kaso gënuñu ñu ñun gënuñu leen. Au contraire, ñoom sax actuellement ni gëm naa ni ñoom ñoo ñu gën. Waaye nag na Macky Sall xam ne kenn ragalu fi kaso, te ragal naa ni dina battre record de prisonniers politiques, parce que li nekk ci kaso bi actuellement nii ci ay nit ñu ñu jàpp musul am dans l'histoire politique du Sénégal. Amul ci Senghor, musul am ci Abdou Diouf, musul am ci Abdoulaye Wade. Il y a à peu près 300 prisonniers, maanaam 60, ah wala ñett, 60, waaw, 350, 350 ci ay prisonniers yu nekk ci kaso bi. Te xam naa ne fii ak ay fan ay junney junney nit, bu yeboo mu yaatal kaso yi, mais ay junney junney nit incha Allah lay yóbbu kaso. Donc kidnapping boobu muy def, maanaam sàcc ay doomu aadama dugal leen ci kaso, yaakaar ne loolu dina tax nit ñi dellu ginnaaw ci li ñuy xeex, boole na ci li nga xam ne moom la koy def. Ay membre bureau politique ñu ngi actuellement en prison. Fadilou Keïta, dégg ngeen ko barki démb, commencé na grève de la faim. Lu ko dal, ce sera de la responsabilité du président Macky Sall. Maintenant li mu bëgg mooy ku mu ci jàpp rek mu téye la kaso lu yàgg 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 yàgg. Yooyu ñuy def seen yëfu caaxaan yooyu di la yóbbu instruction pour xalaat ne loolu bu amee xale nit ñi daañu gën a ragal. Ñun de wax dëgg Yàlla ñu ngi xaar, te lii ma gis ci réew mi bërki démb ak tey, mën naa ni gëm naa ne li xewoon sax 14 mars ak li xew bii mën nañ leen méngale, parce que li fi yàqu ci ay alalu jàmbur, Kenn xamul nu mu toll. Et c'est de la responsabilité Macky Sall la ak nguuram. Ñi ñu fi jàpp ci responsable, ñi dee ci responsabilité am. Ñaata milliards la Sénégal ñàkk bisu manifestation yi? Amul benn magasin bu ubbi. Ñaata xale, ñaata école la ñu tëj keroog? Loolu, est-ce que Mame Mbaye Niang mi nga xam ne dafa luubal alalu réew mi, est-ce que jar na ko? Mame Mbaye Niang nag taxul. Mame Mbaye Niang objet la bu ñuy utiliser ci loo xam ne stratégie bu ñu teg pour éliminer le président Ousmane Sonko, te du jàll. Ñuy wax nag sénégalais yi, ñi nga xam ne dañuy xeex pour yoon law ci réew mi, sénégalais yi nga xam ne dañuy xeex pour démocratie law ci réew mi, ñi nga xam ne en 2011, 2012 ñoo jàkkaarloo nag Abdoulaye Wade, ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon nag Abdou Diouf, di xeex pour démocratie law ci réew mi, ñu ngi leen di woo te di leen yëgal ne fu mu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi toog ci chaise boo xam ne ñaari tànk moo ci des, te des na tuuti. Ñun ñii ñëpp, Sénégalais yëpp, ñu ngi toog ci chaise boo xam ne benn tànk la, li ci des pour mu suux bareetul. Daanaka sax mën nañu wax ni démocratie suux na ci Sénégal. Ñu leen di woo nag, muy organisation non gouvernementale yi, muy les organisations des droits de l'homme, ñi nga xam ni dañuy saytu droits de l'homme, ak ñeneen ak ñeneen, ñu jug taxaw pour ne Macky Sall mu arrêté. Waxoon naa fi, dafa waxoon ne dafay nal opposition bi ba duñu exister ti. La ñu wax, la mu waxoon mu ngi ci. Waxoon naa ko, duma ko répété. Élimination président Ousmane Sonko physiquement léegi la ñuy jéem. Ci loolu yëpp nag, ñu may leen ci rek ay point yoo xam ni mooy wone di firndeel li ñu jot a wax. Le 16 février 2023, gis ngeen ko, ñu planifier li ñuy wax benn guet-apens, c'est-à-dire benn piège pour dal ci kaw président Ousmane Sonko. Ay nervis armés, wax naa ko léegi, dal ci kawam ci côté Soumbédioune. Ba jour boobu GIGN ñoo obligé dugal ko ci otoom pour yóbbu ko. Bu ñu demee ci réew nag ba ay nervis taxaw, policiers yi gis leen, ñu leen di bàyyi ñu opérer, ça veut dire que réew mi toll na foo xam ni kenn nekkatul en sécurité. 14 mars 2023, ñu jël ay grenades lacrymogènes sànni ko ci cortège yu convoi wu président Ousmane Sonko bi ñuy jógee ci meeting bi. Keroog li ñu daj ci yoon bi pour ñëw, li ñu dóor ci ay grenades lacrymogènes, dóor ko ci président Ousmane Sonko, gëj nañ ko def un opposant politique dans ce pays. Léegi nag ñu ne nañu toog bu ñu wax dara. Le 15 mars, ñu séquestré le président Ousmane Sonko, parce que ñu bari dañ naan il est en résidence surveillée. Non, il n'est pas en résidence surveillée, déedéet. Dañ ko séquestré, tëj ko ci këram, ne ko doo génn. Daanaka président Ousmane Sonko kaso la nekkoon depuis le 14 mars, mi ngi woon ci biir kaso, ci biir këram, moom ak njabootam. Lépp lu ñu am ci ay droit ñu fànq ko, jël ay xeetu gànnaay di ko dóor ci kaw garde corps Ousmane Sonko. Gis ngeen barke démb image boobu nga xam ne boo ko gisee da ngay xam ni police egg na ak gendarmerie egg nañ ci barbarie boo xam ne kenn mësu ko jël fetal dóor ko ci tànku nit ba tànk bi yàqu. Le 16 mars encore, ñu planifier beneen xeetu piège ak ay nervi. Gis nañ leen ñun ñëpp le 16 mars ñuy dal ci kaw ay militants. Te ñooñu ñëpp, président Ousmane Sonko wax na ko keroog ci meeting bi, c'est des gens yoo xam ni au niveau de la présidence lañ leen recruter, te daañu ci ñëwaat. Ñu jël un député comme Guy Marius Sagna le 16 bi taxaw ne président Ousmane Sonko du dugg seen oto, ñu gazé ko. Guy Marius Sagna toog na une heure de temps yoo xam ni gisul ba muy dugg bi tribunal, dañ ko téye ci loxoom. Moom aussi sa santé fu mu toll nii mu ngi ci en danger. Ñu jël li gën a garaaw, président Ousmane Sonko gazé ko parce que moom ak Guy Marius Sagna ak maître Ciré Clédor Ly ak Ndeye Fatou Mbodj mii ñoo nekkoon ci oto bi. Ñu gazé ko ba bu ngeen xoolee image yi, ba muy génn ci kaso bi ñu ngi koy xëcc. Daanaka jour boobu président Ousmane Sonko xamatul fu mu nekk. Xoolaat leen image yi bu baax, xamatul fu mu nekk. Te loolu C'est extrêmement grave te daañu ci ñëwaat. Et li tax ñu di ko def, ñu ne dafa war a dem tribunal par force, mais loolu mooy wane ne yoon amul ci réew mi. Ñëpp xam nañ ne président Ousmane Sonko, bu ko neexoon, mais du dem comparaître. La comparution est libre, mënoon nañ ko juger par défaut, c'est-à-dire que mën nañ ko àtte te du fa nekk. Yoon loolu la wax. Léegi pourquoi nag ñu bëgg par force ne ko di nga dem tribunal? Mais loolu kay leer na ni dañ ko bëggoon brutaliser benn, dañ ko bëggoon a rey ba pare. Au-delà, avant ñu koy rey, ñu humilier ko, comme ñoom ñu ngi koy bàkkoo fan yépp naan gatsa gatsa bi mujj na metti ci yéen. Waaye loolu gën a leer. Li gën a garaaw nag mooy nit ku ne boo feebaree da nga war a am droit pour faju. Président Ousmane Sonko, gis ngeen image yi li mu daj, niñ ko brutaliser te kenn xamul lañ ko sotti. Ba léegi kenn xamul lañ ko sotti. Mu ngi hôpital. Ñun ñi ñëpp fan yi yëpp pour ñu gis ko sax ñun problème la. Les leaders de la coalition, Lamine Dianté ngi nii, dem nañ fi dem pour ñu gis le président Ousmane Sonko, problème la. Loolu ñu ko sotti nag moo tey, waxuma la sax tey suñu xel, mais dañu wóor ne loolu ñu ko sottee, c'est pour attenter à sa vie. Maanaam dañ koy répéter di ko waxaat, sénégalais yi xam ko ne président Ousmane Sonko, sa vie est en danger, parce que la ñu ko sotti ba léegi xamuñu lan la. Ñu ne ko doo génn sa kër, ambulance bi ñëw di ko jël si, ñu ne ko doo génn sa kër, doo dem hôpital. Mais loolu mës ngeen ko gis Sénégal? Nit ku ñu agressé mu war a dem hôpital, ñu ne ko doo génn, doo dem hôpital. Loolu nag moom moo gën a garaaw ci mbir mi. Te li ci gën a garaaw mooy docteur moo bind certificat médical ne kii il faut que ñu évacuer ko, ñu xool ko, yóbbu ko à l'hôpital. Ñu lànk carré. Li ci gën a loolu bokk na aussi li ci gën a garaaw. Maintenant li ñuy wax mooy opinion nationale, maanaam ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, que Macky Sall ak ministère de l'Intérieur am ñooy responsable daanaka ci lépp loo xam ne tey jii nii dal na le président Ousmane Sonko. Ñoom ñaar kese ñooy responsable, te lépp lu xew ci réew mi après, ñoom ñaar kese ñoom ñooy responsable. Tey waat nañu ne lii ñu def nii, muy tey muy ëllëg, parce que nguur gi daañu ko bàyyi, bu soobee Yàlla daañu ko fay. Fi ñu toll nii nag, état de santé président Ousmane Sonko jaaxal nañu ñun ñëpp, parce que moom moo nekkoon ci oto bi ak maître Ciré Clédor Ly ak Guy Marius Sagna. Maître Ciré Clédor Ly évacué nañ ko démb France, te moom ci oto bi la nekkoon, te pompe bi ci kaw président Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna lañ ko dóor. Ça veut dire que effet yi sax dafa dal l'avocat, te avocat bi dem na. Avocat bi dem na parce que moom kenn empêché wu ko mu génn Sénégal. Li ñu bëgg nag, bëgguñu ko sax, maanaam dañ koy exiger, dañuy exiger à ce que le président Ousmane Sonko ñu jox ko passeport am mu dem bitim réew, réew mu mu wóolu mu dem fa, ñu xool loolu nga xam ni sotti nañ ko ban xeet la yaramam. Ci bitim réew lañ ko mën a xoolee, parce que fii Sénégal amuñu spécialiste yu xarañ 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 lool ci mbir yooyu pour ñu xool ko. Loolu la ñu bëgg tey ñu wax militants yi, sympathisants yi ak sénégalais boo xam ne xalaat nga ni war ngaa jàpp ci lii, ñu exiger à ce que le président Ousmane Sonko ñu yóbbu ko bitim réew ñu xool ko. Loolu daañu ko xeex par tous les moyens pour mu am. Beneen bi mooy à partir d'aujourd'hui daañu exiger képp koo xam ne jàpp nañ la illégalement, parce que le droit de manifester, constitution bi moom moo ko rëdd. Képp koo xam ne jàpp nañ la, dañuy exiger fii au Sénégal ak partout ñi nekk bitim réew, fu ñu mën a nekk, na seen kàddu jub, nañu manifester de façon démocratique pour que ñooñu ñu libérer leen. Loolu moom, xeex boobu daañu ci Taxaw muy président Ousmane Sonko, daañu ko jox passeport am mu dem faju ji. Militants yi ñu jàpp ak sympathisants yi, daañu xeex pour ñu libérer leen. Ñuy wax nag ci loolu pour mu am, pour que président Ousmane Sonko ñu jox ko passeport am mu dem, ñu pour que ñu ñi ñu jàpp ñu bàyyi leen. Nee nañu na tous les militants mobilisés wu, góor, jigéen, mag ak ndaw, sympathisants yi nga xam ne gëm nañ ne li ñuy teg président Ousmane Sonko ak njabootam, njaboot biologique mooy ñu mu jur ak njabootam politique, ñooñu ñu ngi leen di woo pour ñu mobiliser wu pour que lii ñu exiger ñu am ko et que tentative d'assassinat bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci président Ousmane Sonko mu arrêté. Na ñëpp mobiliser wu sur le terrain, bu kenn toog sa kër di xalaat ne mbir mi président Ousmane Sonko kese la ak njabootam, parce que lii ñu koy teg nii, bis bu jàllee, bu yoboo Sénégal kenn bañ a xëyti sax di wax ci rajo, di wax ci télé wala di dox ci mbedd, parce que di nga dox rek ñu jàpp la, dugal ci oto, yóbbu la, tëj la, wala s'il le faut rey la. Gis ngeen li ñu doon jéem ci Dame Mbodj bu mu génnee ci émission fii, ñu attaqué ko ak ay balles réelles ci émission bu mu demoon doon wax xalaatam. Yàllaa ko defal sutura, mais nëgëni kon mu ngi ci biir suuf, comme li ñuy jéem ci yeneen leader politique yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pastef. Donc na militant yépp mobilisé wu, daañu mettre la pression sur Macky Sall pour que ñaar yooyu ñu bëgg ñu am ko. Donc na ñëpp génn ñu manifester, yoon moo ñu may ñu manifester, te incha Allah daañu ko def. Ñuy wax encore 45 coordination départementale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Pastef. Tey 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 nañu xëy dem ci préfecture yi déposer ay lettres d'information pour ñu manifester démocratiquement. Maintenant nag, la manifestation, c'est un droit. Ñu tere ko, ñu ñàkk ko tere, incha Allah daañu manifester, mais nañu dem déposer les lettres d'information pour ay marches pacifiques comme la ñu defoon semaine passée. Def nañ ko, déggu leen coow, déggu leen dara, déggu leen bal bu takk, déggu leen grenade lacrymogène, déggu leen dara. Donc il y a pas de raison que ñu koy interdire. Daañu manifester incha Allah cette semaine, daañu manifester contre le régime de Macky Sall pour mu bàyyi li muy def. Ñuy woo nag ñi nga xam ne ay alkaati lañu, bal yooyu ñu yor ak grenade lacrymogène yi nga xam ni moom la ñuy dóor population yi, mais suñu xaalis la, ñun ñoo leen jox suñu alal ne leen jënd leen ci ay bal, jënd leen ci ay grenade lacrymogène. Loolu pour lan la? Pour ngeen veiller ci suñu sécurité. Moo tax ñu jël alal boobu jox leen ko, mais jox ñu leen suñu alal jënd ci ay bal, jënd ci ay fetal pour ñu di ko wëlbatiku di ko tirer ci ñun ñi nga xam ne ñun la ñu war a protéger. Te coow lii, ñoom ñii di dóor guddeeg bëccëg, seeni rakk mu ngi ci foule bi, seeni doom sax ñu ngi ci foule bi, seeni jarbaat ñu ngi ci foule bi. Gis nañ ci ay ñoo xam ne seeni wayjur ñu ngi ci police bi, ñu ngi woon ci manifestation yi. Gis nañ ko. Am na loo xam ne amoon na fi en mars 2021, du ma ko wax fii. Am na ci ñoo xam ne ñoom seeni doom ci manifestation yi, am na ñoo xam ne am na ci koo xam ne doomam ci manifestation yi la dee en mars 2021. Nañu moytu, nañu moytu bal yi ñuy dóor, nañu moytu grenade lacrymogène yi nga xam ne bu ñu koy sànni dañ ko war a sànni ci kaw foule, mais dañ koy dóor ci kaw. Nañ ko moytu parce que yéen a nekk na boroom a cay fanaan. Dañu ne dañu bëgg ay forces de défense et de sécurité républicaine. Sénégal lañ fi war a nekkal, waruñu fee nekkal benn nguur, parce que Macky Sall jaru ko, dafiy jóge. Te bis bu fi jógee bàyyi fi ñoo xam ne assassinat yi ñuy dégg, rey yi ñuy dégg, gaañ yi ñuy gaañ nit ñi, commissariat yi ñuy rey nit ñi, bis bu Macky Sall jógee da leen fi bàyyi daw. Te yéen, ñun ak yéen, ñoom ñooy des fii biir Sénégal. Donc ñu ngi leen di ñaan ñoom, ñun ñiy toog nii di génn dox suñu soxla, kenn yoru ci fetal, kenn yoru ci jaas yi, kenn yoru ci dara. Ñi ñuy gis sur le terrain muy ay nervi, ñu yor ay jaas yi, yor ay fetal di ko dóor ci nit ñi, ñoom si ñooñu la ñu war a wëlbatiku. Ça veut dire que Sénégal jaratul sax ñuy am police. Mais nag bu ñu demee ba egg foofu ba nga xam ni police mënatuñu protéger, wax dëgg Yàlla, nous serons obligés ñun aussi ñu protéger suñu bopp. Donc dañu exiger que la police sécurise tous les citoyens ak fu ñu mën a bokk ak parti politique bu ñu mën a bokk. Le rôle de la police, c'est de sécuriser les citoyens. Bu ñu demee ba kenn mënatu ko, man de sama kër nag, wax dëgg Yàlla, du ma nangu toog ñuy ñëw di daggi sama kër, di ma bëgg a rey maag sama njaboot, may toog di xoole. Defe naa loolu kenn du ko fi nangu.
Kenn du ko fi nangu. Donc bu police jëlul ay responsabilités am assurer suñu sécurité, nous serons obligés ñu assurer suñu bopp suñu sécurité. Bu ñu demee ba egg foofu nag, moom mooy ne kon réew mi egg na ci li nga xam ne maam Abdoul.